أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين وعلى من اختفى آثارهم إلى يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci rasulullahi salallahu alayhi wa sallam, di sant as sayxul xadim kaana lahu bi karamihi baaxil xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fii ci alxadimiya tv.com, feggoog suñu technicien bi di Serigne Mbacke Mbeng, tam yor wàllu caméra bi. Di leen nuyu ci suñu jataay bi nga xam ni moom la ñuy séq ak yéen semaine bu jot, te muy al ilmiyatul irsadiya min at taalimi al xadimiya, te jubluwaay gi di jàngale ay xam-xam yoo xam ne danañ ko mën a jariñoo ci mbindum Sayxul Xadim kaana lahu bi karamihil baaxil xadim. Di sant mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy bàyyi xel, di ñu seetaan, di ànd ak ñun ci émission bi nga xam ni moom la ñuy faral di amal ci semaine bu jot, di ci labirante ak yéen lenn ci mbindum Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di sant Yàlla mi nga xam ni mooy borom kàttan tey borom nammeel, ci kàttan ngir ñu kàttanal mooy nu fan nu gudd ak wér ba ñu teewaat ci jataay bi ngir émission bi nga xam ni moom lañ leen di présenté. Yàlla may ñu kàttan ñu mën a ñëw fii fas yéene seq ko ak yéen. Di sant mbokk yépp, mbokk yi bàyyi xel waxtaan bi yépp, di ñaan suñu borom Yàlla defal na ci ak dégg ak topp ak jariñu. Ñaan suñu borom xaside yi nga xam ni moom la ñuy waxtaane, Yàlla defal na ci ndam, defal na ci barkeb xaside yi ngërëmal Sayxul Xadim. Di ñaanalit Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Jamono yëpp ñu ngi nekkoon ci di waxtaane lenn ci njariñi xaside yi ak ni ko sëriñ bi taalife ak xaaj yim ko defoon ak xeeti xaside yi nga xam ni mi ngi ci biir xaside yi te benn bokku ci ak sa morom. Jamono yëpp ñu ngi ci doon waxtaan, te ku ne xam na ni waxtaan yi nga xam ni moom la ñuy def te mooy jataay bi nga xam ni moom lañ leen di amalal, ku ne xam na ni shi'ar bi muy slogan bi mooy bayit woowu nga xam ni moo jeexee ca midaadi hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bi marxi. Bayit woowu la ñu bëgg a ñëw ngir jàngat ko ci jàngat goo xam ne nag danañ ci def ay gëstu, yaatal ko. Bu ko defee mbokk yi nga xam ni ñoo koy bàyyi xel, kenn koo xam ni am nga ci lu gën a yaatu li ñuy wax it, su ko defee comme noonu ñu ko waxee woon rek, man nga ñu koy bind ci suñu adresse boobu nga xam ni mooy xasida 1301gmail.com. Su ko defee ñu war a tàmbale ak yéen ci ni ko sëriñ bi toftaloo woon ci bayit woowu. Muy sëriñ bi dafa waxoon: yow sunu borom, da nga gindi sama njaboot ci li ma bind ci tawxiid, da nga gindi sama njaboot ci li ma bind ci tasawuf, di nga gindi sama njaboot ci li ma bind ci fiq, da nga gindi sama njaboot ci li ma bind ci zikrullahi, da nga gindi sama njaboot ci li ma bind ci madxu muy tagg yonent bi, da nga gindi sama njaboot ci li ma bind ci salaatu ala nabi. Su ko defee noonu ma ko toftaloo, noonu ma ko Sëñ Tuubaa toftalee, noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen ci jataay bi nga xam ne moom la ñuy amal, muy al ilmiyatul irsadiya min at-taalim al xadimiya ci alxadimiya tv.com. Su ko defee ñu bëgg a tàmbali jàngat ak yéen ci yenn téere yi nga xam ni Sëñ Tuubaa da ko bind ci tawxiid. Tawxiid nag buñ ko waxee dafay xam-xam boo xam ni moo jiitu ci dundu jullit bi ngir mu xam li war diggam ak boromam subhanahu wa taala, ak li ko war moom ci boppam ci sunu borom, ak li ko war diggam ak ndaw yi nga xam ni Yàlla moo leen yónni. Loolu lu jar xam la. Moo tax sëñ bi bi muy wax bayit woowu mu jiital ci aqida, ak hadayta bi aqdi la wax. Mu aqida googu mooy tawxiid, mooy xam-xamu tawxiid, muy xam-xam boo xam ne nag kenn ku ne war nga cee bàyyi xel, ndax mel ne nit ki li koy dugal ci islaam mooy ñaari baati seere yi. Ñaari baati seere yooyu nag mooy xam-xam tawxiid. Moom la ñu bëgg a ñëw tey ngir jàngat ko, jaare ko ci téere bi nga xam ni moom la Seexul Xadiim bind. Bu ko defee téere boobu nag danañ ko bëgg a, niñ ko bëgg a amele mooy firi ko baat par baat. Su ko defee buñ ko firee baat par baat, maanaa yi li ñu ci suñu borom xamal ci coobareem ak mbaaxu Sëñ Tuubaa, di jéem a leerale maanaa yi noonu. Su ko defee koo xam ne it xam nga lu gën a yaatu liñ ci xam ci déggug maanaa yi, su ko defee mën nga ñu ko laabiire ci adresse boobu ma wax. Koo xam ne it am nga dara loo ciy leerlu it, mën ngaa dugg ci adresse boobu ma wax, nga mën ko cee leerlu. Ñu fas yéene kon tàmbali téere bi, muy téere boobu nga xam ni mooy Mawaahibul Quddus, te sëriñ bi wayaat ko. Ku ne xam na ni Mawaahibul Quddus moom lañ daan wax woowe Ummul Barahin, te Sëñ Tuubaa bi mu dikkee mu wayaat ko. Way gi mu ko wayaat nag jubluwu ci lu dul jàppandil ko doomi waa jamonoom, ngir way wi ak saraa gi nga xam ni moom la ko sëñ bi saraa ñi mën ko jàpp. Ndax ku ne xam na ni bari na ay téere yoo xam ni la ca nekk ci xam-xam kenn xamul nu mu toll, waaye guddaay ga ak wesar wa ak maanaay jafe tax na li bari ci maas gi dëddu ko. Waaye sëñ bi ci boppam ñëwaat wayaat téere yooyu gàttal ko ngir taalibe yi mën koo jàng. Moom lay wax fu mel ni ci Masaalikul Jinaan, ahyaytu fiihi maa amaatahul wara min al ulumi. Kon sëriñ bi waxtu wuñ déggee mu ne nazm rek mooy téere yi nga xam ni ay borom xam-xam ñoo ko fi jiitu woon, Sëñ Tuubaa jël ko wayaat ko, indi ci ay maanaa, gàttal ko ngir doomi waa jamonoom man koo jàng, man koo xam. Muy téere boo xam ne it sëñ bi bi mu koy taalif mel ni na ay atam néewoon na lool. Ci at yu néew la ko taalife, ndax bi mu koy taalif mi ngi woon ci daara yi waajuram wu góor Maam Mor Anta Sali. Ndax ku ne xam na ni téere yu bari ci ak njëlbeenam noonu la ko daan def, mooy day jël téere boo xam ni nit ku baax da koo bindoon mu gudd nekk wesar wala maanaay jafe, Sëñ Tuubaa ñëw wayaat ko, jàppandilal ko doomi waa jamonoom. Wax nañ ko lu mel ni Mawaahibul Quddus Ummul Barahin bu imam Sanusi mu way ko, lu mel ni Munawwiru Sudur, Mulayyinu Sudur bu al bidayatul hidaaya bu imam Ghazali, Munawwiru Sudur, ba caag mu defaat ko Mulayyinu Sudur. Lu mel ni it Laxdari sëñ bi way ko tudde ko al Jawharu Nafis. Lu mel ni téere boobu, téere Muhammad ad Daymaan boobu, sëriñ bi way ko tudde ko Masalikul Jinaan. Kon sëñ bi ku ne xam na ne loolu mu waxoon ni damaa ñëw ngir yeesal sunnas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw boobu mu ñëw ngir di ko yeesal moo waral bépp téere boo xam ni nit ku baax jiitu woon na ko fi te téere ba am njariñ waaye gudd ba maas gi tàyyal ko, sëñ bi mel ni ne jëlaat na téere yooyu wayaat ko ba sunu borom defal na ko ci ak jagle. Jagle gi nag mooy ni mu ko defale ci wesaram ba ci nazmo yi muy def, noonu la ko ci defale mbootum ismullahi al azam, li yanqaada inda al bahri maa rumtuhu birrida walin qaada sirrul ismi bin nazmi wan nasri. Kon loolu ñu di ko bàyyi xel. Su ko defee nag kon mën nañoo tàmbali téere bi, bu ko defee ñu di ko firi baat par baat. Buñ ci jëlee ab dars Beneen émission bu amaatee ñu jël ci ab dars jàpp ko noonu, incha Allah Yàlla mën nañoo defal tawfiq ci téere bi ba niñ ko bëggee, suñu borom defal ñu ci lu kawe sunu njort. Sëriñ bi tàmbalee nag ci téere bi wax ni: a'uuzu, danaa muslu, billahi, ci Yàlla, mina shaytaani, ci shaytaane, arrajim, kay kañu jam. Sëriñ bi daa tàmbalee di muslu ci shaytaane mi nga xam ni dañ koo jam. Jam gi mooy Yàlla jëppi na ko, mere ko. Seytaane it moom bëggul mer moomu yam ci moom, waaye mi ngi wër di tasaare ngir mer mi ko Yàlla mere wàcc ci keneen ku dul moom. Loolu mooy ab liggéeyam. Sëriñ bi kon tàmbali ay waxam ni maa ngi muslu ci seytaane mi nga xam ni sunu borom daf koo jam. Mu ni bismillahi, maa ngi tàmbalee ci lépp lu may wax ak di ko def ci turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi borom xéewal yu dijji yi ci àdduna. Arrahimi, Yàlla mi borom xéewal yu sew ya ci àllaaxira. Bu la neexee nga ni arrahmaani, Yàlla mi borom xéewal yu yaatu yi ci àdduna, di ci xéewale mbindeef mu ko soob. Su la neexee nga ni arrahimi, Yàlla mi borom yërmande ju siiw ja ci àllaaxira, di ca jagleel ko jullit ña nga xam ne dañoo gëmoon. Wasalla, Yàlla na dollee teral, allahu Yàlla, ala saydina, ci sunu sang ba, Muhammadin, Muhammad, wasallama tasliman, tam dolli ko wóolu. Aw naka, yow aji dimbalee ji, aw naka, ñi ngi sàkku sa ndimbal, yaa muaynu, yow aji dimbalee ji, wabika, te ci yow sunu borom day, nastaayinu, la ñuy dimbali ko. Yow sunu borom yaa yor ndimbal, ci yow la ñuy sàkkoo ndimbal. Xasbuna, doy nanu, allahu Yàlla, wa ni'mata, baax na. Bu la neexee nga ni wa ni'mata, amul morom, al wakiilu, kañuy wakkiil, kañuy wakkiirlu mooy sunu borom subhanahu wa taala. Mooy sunu borom day doy nañu, te sunuy mbirit wakkiirlu nañ ci moom. Wakkiirlu ci Yàlla nag mooy lim la sant nga fas yéene koo jëfe te bàyyi ko sa bopp. Dafa am ñaari baat yoo xam ne benn bi dañ koy wax tawakkul, benn bi ñu koy wax tawakkul. Tawakkul mooy wakkiirlu ci Yàlla, xëy dem sabab lu ci. Tawakkul nag mooy toog ni lépp dana baax. Kon sëriñ bi moom dafa mel ni dafa wax ni Yàlla de mooy aji wakkiil ji, maanaam sunu borom la ñuy wakkiirlu. Moo tax mu ni wa ni'ma, amul moroom, al wakiilu, kañuy wakkiirlu ko muy sunu borom. Mu ni allahumma, yow Yàlla, inniya, naka man, ushiduka, danaa la seeraloo, wa ushhidu, te danaa seeraloo, xamalata arshika, ña yanu sa arash, wa malaikataka, ak sa malaka ya, wa jamia xalqika, ak mboolem sa mbindeef yi. Mu ni yow Yàlla, danaa la seereloo, dama bëgg nga seere, nga seere, nga seere. Malaaka yi dama bëgg ñu seere, nga wan ko malaaka yi, wan ko malaaka yi nañu seere. Mbindeef yépp nañu seere. Lan lañuy seere? Annaka, yow Yàlla, anta, yow, allahu, yaay buur, laa ilaha, amul benn buur, illa anta, budul yow. Sëñ bi dafa wax ne yow sunu borom, dama bëgg, dama lay seereloo, di seereloo ñi yenu aras, di seereloo mbindeef yépp ni yow de amul benn buur budul Yàlla. Ñépp daal, ñépp nañu xam ni malaaka yi yenu aras ak mbindeef yi, ñépp nañu xam ni man damay seere ni amul benn buur budul Yàlla. Wax daka, yow dong, laa sharika, déet aji bokkaale, lakka, di la ñeel. Amul jenn aji bokkaale juñ lay bokkaaleel. Yow dong yaa yow nguur, yow dong yaa wéet ci sa nguur gi, kenn fekku la ci dara. Kon amul jenn aji bokkaale joo xam ni dañ la koy bokkaale. Nga xam ni sëriñ bi loolu yaroon na ci mag ñi lool, ba nga xam ni sëñ Bay Jaxate da daan wax ni jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, Yàllaa di Yàlla. Jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, Yàllaa di Yàlla. Nga xam ni baatu tawxiid boobu da ca yaroon mag ñi. Mu ni wa anna Muhammadan, naka lay mbir de Muhammad, abduka, sab jaam la, wa rasuluka, wa rasuluka, te sa ndaw la.
Mooy Muhammad, maa ngi seere ni sa jaam la boo yónni, waaye it sa ndaw la. Lu ci ne sunu borom saxal na ko ci Alquran. Fii danaan sama jaam bi, fii mu ni sama ndaw la. Subhaanalladi asra bi abdihi laylan. Bi ci des mu ni wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Kon lu ci ne sunu borom saxal na ni Muhammad sama jaam la, sama ndaw la, maa ko yónni ci yéen. Mel ni na boo nee laa ilaha illallah, lépp lu ñuy gëm ci Yàlla tàbbi na ci biir. Soo nee Muhammadun rasulullahi, bu paasee Yàlla, lu ñuy gëm rek tàbbi na ci Muhammadun rasulullahi. Mu ni laa xawla, déet jenn aji kattan, wala quwwata, déet jenn aji pexe, illa billahi, ndare Yàlla. Sëriñ bi da wax ni amul kattan gu may taxa, amul kattan gu may tee mooy Yàlla, amul kattan guy taxit may topp Yàlla. Aw ma kattan ngir bàyyi mooy, aw ma kattan, aw ma pexe ngir bàyyi mooy, aw ma kattan ngir topp Yàlla, lu dul sunu borom rek moom moo ma dimbali. Sunu borom moomu nag la wax ni al Ali yi mooy aji kawe ja, al azim mooy aji màgg ja. Moo tax mu ni laa ilaha illa Allah, amul benn buur boo xam ni jaamu ga njariñ la, ñàkk gaa jaamu yi loole bu dul sunu borom subhanahu wa taala. Amul benn buur boo xam ni jaamu ga njariñ la, ñàkk gaa jaamu yi lore bu dul sunu borom subhanahu wa taala. Muhammadun, Muhammad nag, rasulullahi, ndawal Yàlla la. Mooy ni ma ko waxee, mooy lépp lu ñuy gëm ci Yàlla tàbbi na ci laa ilaha illallah, waaye lépp lu ñuy gëm ci boo paasee Yàlla, lu ca topp nag tàbbi na ci Muhammadun rasulullahi. Salla, Yàlla na doolee teral, Allahu Yàlla, taala kawe na, alayhi ci moom, wa sallama tam dolli ko wóolu. Daal di ñaan suñu borom dollee teral julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni wa billahi, te nekk na ci Yàlla, taala kawe na, ak tawfiiqu, dëppale ga. Sunu borom kat moo yor dëppale nit ak lam bëgg ci ak njub wala ci xéewal. Lépp loo bëgg, sunu borom moom moo yor dëppale ga. Kon lépp loo xam ne nit bëgg na ko, Yàlla moo ko ci mën a defal tawfiq. Moo tax mu ni nag iyaaka, yow dong, na'budu la ñuy jaamu, wa iyaaka, yow dongit, nasta'iinu la ñuy dimbali ko. Muy ñaari baat yu gàtt, waaye baat yu lamboo ay njariñ yu bare bare bare. Imaam Xasanul Basri yi dafa wax ju am solo, dafa xam ni mbooleem xam-xam yi ñu ngi ko tënk ci al kutubu samawiya. Mu ni mbooleem kutubu samawiya ñu ngi ko tënk ci biir alquran. Mu ni mbooleem alquran ñu ngi ko tënk ci xam-xami al mufassal yi. Mu ni mbooleem xam-xami al mufassal yi ñu ngi ko tënk ci fatiha. Mu ni mbooleem fatiha mi ngi tënk ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nee na iyyaka na'budu nee na mooy sharia, wa iyyaka nasta'in nee na mooy xaqiqa. Boo ne yow dong la ñuy jaamu, faaw nga def isti'aana, maanaam faaw nga dimbali ko sunu borom nag, ndax lu ko mooy noonu bu zahir bi wala bu baatin bi mën na laa noot. Kon ñaari baat yu gàtt la ñaar, waaye nag baat yu làmboo ay njariñ la, ndax loo yem ci iyyaka na'budu kese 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 te àggoo ci iyyaka nasta'in, gis nga noon seytaane mën na laa gàllankoor ci loolu ngay def. Waaye loo yem ci iyyaka nasta'in kese te tënkuwoo ci iyyaka na'budu, daanaka sa jaamu Yàlla des na. Kon ñaari da nga koy boole, muy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Loolu moo indi xam-xamu zahir ak bu baatin, loolu moo indi xam-xamu fiqh ak bu tasawuf, loolu moo indi xam-xamu sharia ak bu xaqiqa. Muy ñaari baat yooyu ci la ñu génnee ñaari xam-xam yooyu. Sëriñ bi wax ni xaala, wax na al mbakki yu kay kojug Mbàkke, Ahmadu mooy turam, Ibnu Balla kay doomi Balla. Sëñ bi da daan def la jiitu muy jot ndigalal woote, comme noonu mu ko woote woon ca ba ko Rasulullahi joxe ndigal ci amarani rabbi bi an usarriha fa innani maladun wa mafzau wa man arada al xayra fi kiltay daarayni fal yalus biya. Mu Yàlla moo ma jox ndigal ni naa woote, ndax ab wéerukaay laa, ab làqukaay laa. Ku bëgg a mucc àdduna ak alaxira, ñëwal nga jaayante ak man. Ndigal loolu la jiitu mu koy jot, téere yi mu daan bind yépp da koy askanele baayam wala maamam, day wax doomi sëriñam wala kojug Mbàkke, di ko askanele baay. Waaye bi mu jotee ndigal nag, Abdullahi wa xadimu rasul, Abdullahi wa xadimu rasul. Kon dafa wax ni moom sëriñ bi ci boppam dafa askanale boppam ci jamono yi nga xam ne ci la doon taalif téere bi, muy ci waxtu ndawam, askanu Mbàkke.
Waaye askane boppam doomu Balla, ku ne xam na ni maam Balla maamam la. Waaye yonent sansam da daan wax ni ana Ibnu Abdul Muttalib. Loolu waxin la woo xam ne day tegtale ni yow ca kooka mooy sa maam, ndax diw boo nee diw doomam laa rek mooy da ngaa bokk ci moom, mooy da ngaa bokk ci ak njabootam. Moo tax sëriñ bi ni Ahmadu mooy Ahmad Ibnu Balla kay doomi Balla. Murtajiyan mbir mooy aji yaakaar lutfal karimi ñeewanteeg aji tedd ja jàlla màgg na. Sëriñ bi nee na maa ngi yaakaar nag ñeewanteeg sunu borom mi nga xam ne moo tedd, maa ngi koy yaakaar Yàlla na ma ñeewante, ndax sunu borom ak ñeewanteem moo gën lu dul moom, ndax ku mu ñeewante rek dana defar say mbir, waaye ku mu bàyyi ak ku mu àtte ci ak maanuteem rek sa mbir mën naa am jafe-jafe. Moo tax ci ñeewante gi rek ak yërmande ji rek ak ngëneel gi lañ koy ñaan mu àtte ñu suñuy mbir. Mu ne xamdan ak cant li man ñeel na buur ba nga xam ni xadin farad wéetoo na bi xedamin ci ak jiitu. Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni, maa ngi sant buur ba nga xam ni jiitoom nga da caa wéetoon lool, mooy ba fi ba dara amul moom rek am. Tey bu dara amul lépp dee moom doo nga fi am, muy sunu borom subhaanahu wa taala, te dara sàkku ko moom sunu borom, tàmbaliwul fenn, yemul fenn, moo amal lépp, moo bind lépp, lépp ci moom lay dellu. Moo tax sëñ bi maa ngi sant buur ba nga xam ni wéetam nga wéet jiitoom nga wéetoon na ca lool. Mu ni walam yalit, walam yalit te jurul kenn, te kenn juru ko, wala lahu déet di ko ñeel kuf an ab nawle ahadun kenn. Sunu borom jurul kenn, kenn juru ko, amul ab nawle. Ab nawle mooy ñu ni yàllay barab sàngam ak yàllay barab sàngam ak yàllay dëkk bële, jenn Yàlla rek am, muy sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ni alxaalixil xalq mooy aji bind mbindeef yi, buur boobu moo bind mbindeef yi bil ixtiyaar yi ci ak coobarew, maanaam sunu borom moo bind mbindeef yi ci ak coobarew, da koo neex mu bind leen, da koo neex mu bind leen. Kon bind gi mu bind mbindeef yi coobare Yàlla la, coobareem la moom sunu borom rek neex ko ci kattanam ak coobareem rek mu bind mbindeef yi. Moo tax sëñ bi ni bi xayri xaajatin ci lu dul aajo, wala nga ni ci lu dul aajo woo leen, wala tiraarin du caagante ni ak loro. Yàlla du caagante ni dafa am lu mu bëgg ci boppam tax mu bind mbindeef yi, du caagante ni dafa am lu mu bëgg ko amalal tax mu bind mbindeef yi, waaye mel ni na ci ak coobarew rek moom suñu borom subhanahu wa taala ci ak nammeel la bind mbindeef yi. Kon daal aajowoowu leen, loruwul tax mu bind leen, waaye coobare rek ci la bind mbindeef yi subhanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi ni subhanahu soril naa ko lépp lu yellul ci moom, lépp luñ koy waxal di ko melal rek naan Yàlla nangam nii la mel te yellu rek, Sëriñ Tuubaa nee na soril naa ko suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ni rabban mbir mu muy buur, lahu ñeel na ko iraada nameel. Suñu borom kat buur la boo xam ni ak nammeel rek la am, li muy def ci ak nammeel rek la ko teg. Wa qudratun ak kattan, yafalu dana def ma araada lu ko soob. Sunu borom nammeel la am ak kattan, ki am nammeel ak kattan lu ko neex rek lay def, amul dara lu ko forcé, amul dara lu ko gax, amul dara lu ko yan ci ni Yàlla day def nangam wala nangam mënul woon a ñàkk, wala Yàlla bu defuloon nangam nangam dam déedéet. Sunu borom daal borom nammeel la, borom kattan la, lu ko neex lay def, yafal ma arada. Moo tax ma sha Allahu kaana wa ma lam yasa lam yakun. Yàlla lu ko neex dana am, lu ko neexul du am. Amul dara loo xam ni soobul Yàlla kenn ci mbindeef yi ba nga ñëw amal loola mënta ne, waaye amul dara loo xam ni soob na mu am ba kenn ci mbindeef yi ni ko du fi amee. Kon daal day mel ni sunu borom lu ko neex mooy am, lu ko neexul du am. Mu ni fa faddala te mu gënal al abraar gaa yi baax ya bil imaani ci gëm, wa xasala tam wàcc al fujjaara kàccoor ya bil kufraani ca weddi ga. Yàlla de moo jël yenn ci ay jaamam taw féexal leen ngëm Yàlla, moo jël yenn ci ay jaamam taw féexal leen ngëm Yàlla, moo jël ñenn ca ay jaamam ya wàcc leen ñu doon ay yéefar, weddi doon ay saay-saay. Kon Yàlla moo jël lenn ci ay jaamam taw féexal leen ngëm, Yàlla moo jël lenn wàcc leen seetaan leen ba ñu far weddi ko. Te mel ni na loolu Lu sax la ci Alxuraan. Yàlla nee woon, nee na yonent saa sallam: xamoo woon luy ngëm, xamoo woon luy Alxuraan. Ñun ñoo ko def leer, ñun ñoo ko def leer, sànni la ko, di ko sànni ci xol jullit bu ñu soob ci sunuy jaam. Maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Loolu la Yàlla wax yonent saa sallam, nee na ko li ngëm sax xamoo ko woon, xamoo woon luy Alxuraan. Ñun daal ñoo ko def ak leer, transmettre la ko, waaye di ko defal ku nu soob ci sunuy jaam. Kon Yàlla moo tawféexal lenn ci ay jaamam ngëm, muy gaa yu baax yi, waaye moo wàcc kàccoor yi ba ñu jaare fa weddi. Mu ni suma salaatan, topp doolee teral, maa salaamin, ànd ak dollee wóolu, laa yariim, koog du deñ, ala shihaaki kulli musrikin, Yàlla nekk ci ngalaabal bépp bépp bokkaalekatu Yàlla, mulim, koog dana dikkee luñ koy yedde. Maanaam mi ngi ñaan dollee teral ak dollee wóolu gudul jeex. Ñaan googu nag da koo ñaanal yonent bi saa salaam, waaye nag bi mu ko koy ñaanal dafa wax ni yonent boobu moo ngalaab bépp yëfa. Shixaak mooy ngalaab. Shixaak danañ ko woowee li ñuy def ci gémmañu bàyyi ma boo àndal mu bañ a roo, nga takk loola ci gémmañam, wala nga am jur goo àndal mu bañ a lekk toolub jaamu, nga takk ko ci gémmañam ba loolu du ko mën a jëfandikoo. Loolu la ñuy wax shikaak, mooy ngalaab. Shixaak mooy ngalaab. Kon yonent saa salaam la wax ni moom de bi mu dikkee moo indi lay wu leer, sànñ ko ci gémmañu yéefar yi ba mënatuñoo wax. Moom yonent saa salaam moo indi lay wu leer, ngalaabe ko gémmañu yéefar yi ba mënatuñoo wax. Moo tax Sëñ Tuubaa ni ala shixaaki kulli musrikin, Yàlla nekk ci ngalaabal bépp bokkaalekatu Yàlla. Yonent bi saa salaam moo ngalaab yéefar yépp, mulim yéefar ba nga xam ne nag dana dikke luñ koy yedde. Kooku mooy kan? Mu ne Ahmada, mooy Ahmad, man ka nga xam ni bu'isa, yónneef na ko, bil qur'aani, ci alqur'aan, wa afxama, tamu wedam loo, bil burhaani, ca lay wa, alkuffaare, yéefar yi. Yéen saa salaam mii muy julli ci moom ak di ñaan Yàlla doolee teral ci moom, mu ni bi mu nekk, bi mu tëjee gémmañu yéefar yi ba noppi nag, nee na Yàllaa ko yónni jox ko alxuraan, muy lay wu leer woo xam ne ci la tëjee gémmañu yéefar yooyu. Ndax bari na lu yéefar yi weranteeg moom rek, suñu borom ne ko bu coow li bari, su fekkee warante dafa am daal, nee leen ñu indil ma benn aaya. Bu fekkee li ñuy wax dëgg la, nee leen ñu indil ma benn aaya rek wala lu dul alxuraan. Waaye su boobaa ñoom ñëpp danañ ci tële. Mooy loolu, mooy wedam, mooy danañ ci wedam, duñ ko xam, duñu mën a indi dara sax luy xaw a nuru benn aaya wala benn saar, loola ñoom duñ ko mën a indi. Kon yoon saa salaam moomu moo indi lay wu leer, muy burhaan. Burhaan mooy dalil, lay wu leer woo xam ne bi mu dikkee moom la saañe ci gémmiñu yéefar yi ba far ñu noppi, amatuñ lu ñu wax. Mu ni wa alihi, ak ñoñam, wa sahbihi, ak saxaaba ya, wal umma, ak xeet wa, min kulli muqtadin, ñeel jépp aji roy, li yawmil xumma, ba ca bisub njàqare ba. Bi mu jullee ci yoon saa ba pare, da cay teg ay saxaabaam ak xeet wépp nag, ak képp koo xam ne dañ koy roy rek. Sëñ Tuubaa ñaanal na la julli googu di wéy ba bis penc yowmal xiyaam. Julli googu nag mel na ni wutalu ko ab waaye dafa wax ni li feeg rek. Waaw, li feeg lan la wax nag? Mu ni maadaama, li feeg mi ngi sax, zu dalili, boromuk tegtaloo, bi tawxid, ci tawxid, ya fooxu, di kawe, za jahlin, boromuk réer, wa za taqlidin, ak boromuk roy loo xamul. Mooy julli gi may julli ci yoon saasam nag, Yàlla na wéy di continuer li fekk kiy tegtaloo ci xam-xamu tawxid mi ngi gën di kawe ki nga xam ni daa réer ak boromuk roy. Taqlid mooy koo xam ni li muy def xamu ko, day dégg ñu ni diw def na dara rek mu daal di koy def, wala dégg rek ñu ni diw de wax na dara rek mu daal di tàmbalee def loolu. Loolu mooy taqlid. Wala it koo xam ni day roy loo xam ne xamu ko, jàngul. Mu ni Sëñ Tuubaa nee na salaatu googu Yàlla bu mu dog li feeg rek, li feeg rek kiy tegtaloo tawxiid mi ngi gën di kawe ki nga xam ni dafa réer ak ki nga xam ni day def taqlid, mooy koo xam ni day def lu wax rek mu ni wax, mu ni loolu moo baax, wala ku def dara rek moo ànd ak yooyu ca loola. Te ku ne xam ne ni loola mën naa bañ a wér, ndax nit mën nay def loo xam ne te ci njuum la ko def, wala ci fàtte, wala sax ci ñàkk xam nga roy loola, fekk yow la ngay roy mel ni na xamu ko. Moo tax mu ni wa baad, ginnaaw lii nag, fal ulumu, xam-xam ya, afdalu tilaadi, mooy gën gi bëkkite lu baax. Bëkkital mooy lu ñuy donne ci maam, ci cosaan ak ay aada.
Luñ cay donne rek nee na xam-xama ca gën. Tey comme niñ koy waxee ci sunu réew mi, lii lañ donne ci sunu maam, sunu maam moo fi bàyyi lii, wala sunu maam buur la, sunu maam moo defoon nangam. Sëñ Tuubaa ne li ñuy donn ci maam yi di ko donn ci aada ak cosaan, Sëñ Tuubaa ne moom lañ koy donn xam-xama ci gën. Kon xam-xam, kon Sëñ Tuubaa ko fonkoon la. Moo tax mu ni afdalu tilaat. Tilaat moom la wax di wax bëkkëtal. Bëkkëtal mooy loo xam ne dañ koy donne ci maam ak i aada, ñu di ko sàmm, lii kat ci sunu maam a ko fi bàyyi woon ba tey jii ñu ko fonk, di ko fonk, di ko taqdis. Waaye Sëñ Tuubaa ne la ca gën nag mooy xam-xam. Lu ñuy donn ci maam kon ak ay cosaan rek, Sëñ Tuubaa ne na xam-xam ca gën. Wa xayru ma, te mooy ngën gi la nga xam ni afaada jariñ na bihi ci moom allahu Yàlla abdan ab jaam. Xam-xam mooy li gën ci li Yàlla jariñe ab jaam. Boo xoolee mel ni na Yàlla dafa def benn xikma ci xam-xam, mooy lépp lu nit di jariñoo rek, dañu suñu borom da ko teg ci xam-xam. Mooy nit ki lépp lu mu xamul rek mën na caa bañ a jariñ, lépp lu mën a doon. Ba ci àdduna si ni muy doxee sax, gis nañ ni ba ci jumtukaay xarala yi bees yi, nit ki bu ci amul xam-xam sax du ca mën a jariñ. Kon day mel ni Yàlla moo def xikma ci xam-xam doon lépp lu nit di jariñoo rek, faaw da nga ci jiital xam-xam ba noppi soog caa jariñ. Kon nit ki lim amul xam-xam du ca jariñ, ak lu mën a doon, moo xam ci diine la, moo xam ci àdduna la. Diine boo ci amul xam-xam doo ci jariñ, àdduna it boo ci amul xam-xam doo ci jariñ. Kon Yàlla moom dafa def xam mu doon bunt bi njëkk ci balaa nit a jariñ ci dara, faaw mu xam ko ba noppi. Waaye nag sëriñ bi nii, laakinnama tawxiidu, waaye xam-xamu tawxiid nag, xayru zuxrin, mooy ngën gi ndëxañtiif, maanaam lu ñuy denc ëllëg ci biir bàmmeel mooy tawxiid. Loo xam ni nit a nga koy denc ci biir bàmmeel, ñu di ko bind ci téereb jëfam muy yool, la ca gën nee na mooy xam-xamu tawxiid. Moo tax mu ni laakinnama tawxiid, waaye xam-xamu tawxiid, xayru zuxrin, mooy ngën gi ndëxañtiif li sax si ñeel jëmm ja, fil xabri ci bàmmeel, wa yawma nasri ak bisu dekki ba. Li gën ci nit ki mu denc ko ci biir bàmmeel, ëllëg yawmal xiyaam mu di ko fa jariñ, Sëriñ Tuubaa nee na la ca gën mooy xam-xamu tawxiid. Xam-xamu tawxiid mooy wéetal sunu borom subhaanahu wa taala, xam li la war sa diggante ak moom ci ay àq, àq ya nga xam ni sunu borom am na ko nga war koo xam, mooy tegtal bi nga war a xamee Yàlla ci tawxiid, nga xam ko te bañ koo xamee ci yaakaar naa ak dégg naa. Ndax borom xam-xam yi dañuy bañ gëm-gëmu inaa wajadnaa abaana. Yow sëñ bi looy def? Nga ne ah man kat dama fekkoon samay maam di def nangam ak nangam, wala dama fekkoon samay baay di ko def. Déedéet, dañoo bëgg nga gëstu mbir mi ba xam ko, ba teg ko ci ay dalil yu wér, gëm ko. Boo ko gëmee gëm gu sell, nga fas yéene di ko jëfe, nga xam ne bu ko ñëpp bàyyi woon du tere yow ngay def loolu. Kon day mel ni xam-xam bi jiitu ci nit mooy xam-xamu tawxiid, te mooy farata, mooy li gën a nekk farata ci dunduk doomu aadama bi. Te loolu la sëñ bi waxoon ni al istixaalu bi faraidi maan qabla siwaha waajiban qad waqaa tajiu sunan maa nawafil li dalika afnutu. Kon sëñ Tuubaa ne na xam-xamu tawxiid mooy ngën gi ndaxañteef ci biir bàmmeel ak ëllëg yawmal xiyaam. Mooy xam-xam bi nga xam ni nit mën na koo jàng ba xam ko sax, Yàlla jaare fa jéggal ko ay bàkkaaram, dootu ko bindal. Te mooy Yàlla mi jiitu nga xam li nga xam ni moo yell ci moom ak yi yellul ci moom, ak yi nga xam ni waru ko ko wax. Ndax ku ne xam na ni bokkaale Yàlla dafa sew, te boo jàngul xam-xamu tawxiid man ngaa fekk lu Yàlla moom nga jox ko nit, waaye man ngaa fekk lu nit moom nga jox ko Yàlla. Day mel ni kon xam-xamu tawxiid mooy tax nga mën a xàmme li Yàlla moom subhaanahu wa taala ak li nga xam ni dañoo wax ni moo dagan ci àqi doomi aadama yi. Moo tax mu ni li annahu, ndax moom tawxiid, yuxni dana doyloo an gayrihi walif budul moom, wala yufiidu tadu jariñ bi duunihi ak lu ko yées, lu yées tawxiid, ilmun bépp xam-xam rek mus jala bu mën a doon. Sëñ bi nee na xam-xamu tawxiid day mooy liy gën a jariñ doomu aadama bi. Su dul moom it jëf xam-xam boo mën a xam te xamoo xam-xamu tawxiid, Sëñ Tuubaa ne doo jariñ. Faaw kon da ngay xam xam-xamu tawxiid ba noppi soog a jàng yeneen xam-xam yi. Waaye nee na boo jàngee yeneen xam-xam yi ba xam ko te jàngoo xam-xamu tawxiid, nee na doo mën a jariñoo. Kon day mel ni li jiitu ci nit ki mooy xam-xamu tawxiid. Kon ñi ngi ñëw ca kon bayit ba nga xam ni moom mooy slogan bi, mooy siaar bi: dayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wal mati. Kon sëñ bi jiitalul fiq, jiitalul tasawuf, waaye boo xoolee moom Sëñ Tuubaa xam-xamu tawxiid la jiital. Bu ñu seetee it Noonu mu ko waxee, muy dafa wax ni walam yara, gisul, al akyaasu, borom xel ya, taalifan, wila taalif, ataa di dikk, fii ci moom, ka mislima, kem la nga xam ni asbata, saxal na ko, as Sanusi. Sanusi mooy xam-xamu tawxiid la sëriñ bi wax ni téere bii nga xam ne mooy téere imam Sanusi ñi nga xam ne mooy sëtu Yonent bi sallam, kenn gisul li mu def ci tawxiid. Nee na kenn gisul li mu def ci tawxiid, maanaam borom xel yu ñaw ya gisuñu benn téere boo xam ni gën naa rëy wala gën naa matale lii imam Sanusi def ci tawxiid. Moo tax mu ni min ajli za, ngir li, saala, la laaje, baadu talab, lenn ca taalibe ya, nazmi, sama way wala sama nosaat ko, loxo di ñeel moom téereb imam Sanusi bi, li kay yanaa la, ngir mu am mat la boobu mooy càkkutéefam. Ci lii nag la donga yi nekkoon ak man ci daara ji nag ni ma danoo bëggoon yow Ahmadul Xadim, téereb imam Sanusi bi ginnaaw moo gën a matale ci tawxiid te li ci ne nekkul ci benn téereb tawxiid, dañoo bëggoon nag nga wayal na ko. Boo ko wayee dana neex a jàpp te da nga indiwaat maanaa yi te sew-sew yi danga ko leeralaat. Sëñ Tuubaa ni lii a tax kon donga yi nekkoon ak man ak taalibe yi sàkku ci man ni naa leen taalifal Umul Barahin, def ko Mawaahibul Quddus ngir mu jàppandi ci ñoom ñi di ko jàng. Moo tax bi ñu ko waxee loolu ci la wax ni fa qumtu, ma jóg, musri'an, mbir mooy aji gaaw, ilal jawaab yi, jëm ca tontu ga, mubtaxiyan, mbir mu may aji yaakaar, i'aanata tawaabi, ndimbalul aji nangu waa konu tuub ba. Nee na ci laa jóge nag daal di gaaw nag jëm ca tontu leen ci loolu ñu sàkk ci man. Ginnaaw nee nañ téere bi téere bu bari ay maanaa la te li ci ne ci tawxiid nekkul ci benn téere. Donc ngay daal di ñëw ci man ni ma Ahmadul Xadim, dañoo bëggoon nga wayal ñu téere imam Sanusi bi. Bañ ko waxee nag, Sëñ Tuubaa ne na ca laa daal di jóg nag ngir ñëw ca tontu loolu ngir wayal leen ko. Waaye nag ma ci yaakaar nag ndimbalal Yàlla. Maa ngi koy way di wayaat téere bi, waaye nag maa ngi ci yaakaar ndimbalal suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ni wa jaa ani, te dikke na ma, wa jaa ani, te dikke na ma, min rabbi kulli kawnin, min rabbi kulli kawnin, tukkee ci buuru bépp mbindéef, bi xayril awni, ci ngën gi ndimbal. Subhanahu, sorel naa ko lépp lu yellul ci moom. Lu ma dikkal mu ne an naylu, an naylu mooy amul ngëneel, mooy am nga, mooy am ndimbal. An naylu mooy am nga, bi xayril awni, ci ngën gi ndimbal. Moo tax wa jaa ani, te dikke na ma, min rabbi kullil kawni, tukkee ci buuru bépp mbindeef. Subhanahu, sorel naa ko lépp lu yellul ci moom. An nay la am nga, bi xayril awni, ci ngën gi ndimbal. Nee na bi ma tàmbalee ci téere bii rek nag, fas yéene ngir taalifaat ko, ci la ma ndimbal lu baree baree bari ak yiw bu bari bàyyi ko ci sunu Borom subhanahu wa taala nag dikk di ma fekk si ngir ma mën a taalif téere bi. Moo tax mu ne xataa nazamtuhu, ba ma way ko, nizaman, aw way, jaamian, wuy aji boole, li kulli xayrin, ñeel yépp yiw, waaye nag daafi an, di aji jañ, li kulli sarin, wépp ay. Sëñ Tuubaa nee na ci loolu nag laa ko wayee way woo xam ne làmboo na wépp yiw. Mawaahibul Quddus sëñ bi way na ko, waaye biir way wi nag daa làmboo bépp yiw, wépp yiw rek làmboo na ko. Waaye nag téere bi, Sëñ Tuubaa nee na ci la sunu Borom defee nag téere bi nag jañal ma wépp ay, lépp lu doon ay rek. Sëñ Tuubaa nee na téere bi sunu Borom jañal na ma ko ci téere bi. Mu ni wa rubbama azid, bariwaana ma dolli, fii mawdi'in, ca bërëb, say an dara ci biir téere bi, lam yakku, nekkul, fi nasri, ca wesaru imam Sanusi wa. Waaye nag li ma ci jublu mooy li yanfaal balid, ngir jariñ ci ki gàtt xel. Sëñ Tuubaa nee na bariwaana yow miy jàng téere bi Mawaahibul Quddus bii nga gis ci loo xam ne nag bokkut ak la imam Sanusi waxoon ca wesar wa, waaye nag man maa ko ci indiwaat ngir ki nga xam ne mooy jàng téere bi nag te gàtt xel mu mën ko cee yee. Kon day mel ni loolu la sëriñ bi wax ni kon lu ngeen gis ma dolli ko ci téere bi rek, mën naa bañ a doon samay wax, maanaam mën naa bañ a doon lu bokkut ak la borom wesar wa indi woon. Waaye nag li ma ci jublu mooy kii jàngaat am na ci ay sew-sew yu ci ne yoo xam ne faaw mu indi ci samay wax nag ngir yee ko. Moo tax mu ni samaytuhu, tudde naa ko Mawaahibal Qudduusi. Gis nga, Mawaahibal Qudduusi mooy may aji sellaa kon ja, fii nazmi nasri sayxina, ci nose wesaru sunu sëriñ ba as Sanusi, imam Sanusi. Nee na tudde naa ko Mawaahibul Quddus Waaye wayaat ci la nga xam ni Imam Sanusi moo ko wesaroon. Moo tax mu ni wallaahu Yàlla, rabbuna sunu borom, aazana Yàlla nu musal, abadan ba faw, min charri shaytaanin ci ayu bépp shaytaane, wa xaasidin ak aji iñaan, xasat ndeem jëfandikoo na iñaanam. Ci loolu la sëriñ bi wax ni maa ngi ñaan Yàlla nag ci téere bi ñuy tàmbali mu musal nu ci, mu musal nu ba faw ci ayu seytaane ak képp ko iñaan koo xam ni jëfandikoo na iñaanam. Mu ni nasaluhu, danañu ko ñaan moom sunu borom, kaw na nizaami nekku wileway, junna mooy junnatan di pakk, ani sha'i wali sawara, wa sabilal jannata yoonu àjjana. Maa ngi ñaan sunu borom, Sëñ Tuubaa ne maa ngi ñaan sunu borom téere bi doon way woo xam ni day dox sunu diggante sawara, waaye doon yoonu àjjana. Mooy képp koo ko jàng rek téere bi na doon yoon wi lay tàbbal àjjana, waaye na dox sa diggante sawara. Mu ni wa an yakuna ak Yàlla nekk xaalisan di aji sell, min kulli ma tukkee ci lépp la nga xam ne rek yasinuhu dana ko ñaawal, waaye wa an yu jurra ak Yàlla na bijji an niama xéewal yi. Nee na téere bi maa ngi ñaan Yàlla na sell ci lépp lu ko ñaawaloon, lépp lu ko naroon a ñaawal rek Yàlla na ko Yàlla sellal, waaye nag na bijji xéewal ya, xéewal ya na ko bari lool. Mu ni wa an yakuna ak Yàlla nekk li ya ñeel ma man mi taalif téere bi xayra zaadi, xayra zaadi ngën gi yóbbal. Mooy téere bi man mi koy taalif, Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan téere bi Yàlla na doon sama ngën gi yóbbal fil xabri ci bàmmeel, wal xasri ak bisu pànq ba, wa fi tanaadi ak wootente ga. Mooy bis ba nga xam ne ca la ñuy wootente, malaaka yi di woote ak ku ne di woo sa morom naan ko yaa ma ameel ak nangam, kenn ku ne naan sa morom yow yaa ma defoon nangam wala yaa ma waxoon nangam, di wootante. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan Yàlla téere bi mu doon ngën gi yóbbal ci sama bàmmeel ak ba ñuy dekki ak ca wootante ga. Mu ni wa an yakuna ak Yàlla nekk waaqiyan di aji fekk, di aji fegal li kulli man ñeel képp koo xam ne rek xafida wattu na ko, xafida wattu na téere bi, aw fahima wala mu dégg ko, min kulli fitanin ci bépp fitna. Moo tax mu ni Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan Yàlla téere bi képp ko ko dégg wala nga mokkal ko rek, ku ko am dégg, ku ko dégg téere bi jàng ko ba dégg ko baa nga mokkal ko, ñaan naa suñu borom na la aar ci lépp luy fitna yi àdduna ak yuy alaxira. Te ku ne xam na ni al fitnatu hiya asaddu min al qatli, fitna moo gën a garaaw dee. Sëñ Tuubaa nag nee na Yàlla maa ngi lay ñaan képp koo xam ni mokkal na téere bi wala mu dégg ko, na nga ko musal ci fitna yi àdduna ak bu alaxira. Daa def tawassul nag bi jaahi Ahmada, ci darajay Ahmad as-safia kay aji rammu, al mu'tama kadi ku ñu tànn, wal anbiyaa ak yonent ya, mooy yonent ya nga xam ni dañ leen ay anbiyaa lañ solo yónni wuñ leen, wal awliyaa ak awliyaa ya, wal ulamaa ak boroom xam-xam ya, daal def tawassul ci ñooñu. Kon sëriñ bi mel ni na foofu la tàmbalee li nga xam ni mooy njëlbeenu téere gi, ndéere bi ci bunt bu njëkk bi. Kon day mel ni mbokk yi li ñu mayoon ci waxtu foofu la yam. Su ko defee niñ ko waxee woon rek, koo xam ne bëgg naa am dara luñ ci leerluwaat wala baat bu ko rëcc wala dara, su ko defee mën naa jaar ci adresse boobu rek muy xasida 1301gmail.com. Su ko defee luñ ciy dolli ñu dolli ko ci, luñ ciy laaj luñ ci xam, su ko defee ñu mën koo tontu. Su ko defee foofu la ñuy taxawal leçon bu njëkk bi. Bu ko defee baneen jamono, su ko defee ñu continuer waat ci beneen leçon. Ñi ngi jégalu ñëpp, di jégalu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu. Ki leen ko doon présenté mooy seen mbokkum donga Abdoulahi Diop Xasida fii ci alxadimiya tv.com, feggoog caméraman bi muy Serigne Mbacke Mbegere. Ñi ngi jégalu ñëpp, di leen jox dig daje. Wasalaam sayyidina wa mawlana.